Maire bi sonn na ay at laa wax. Ban kat ba ndox mi dalee dikk ak léegi ëpp na 6 7 at. Bés bu ne nii lay ndox mi di def.
Universel Vision.
V Universel Vision.
Ñaata at, lu mat 4 at, 5 at ci lii la ñuy dund. Metti na trop. Yor suñuy xale, kii ay doomam bu xëyee du fi yendu, kii fi yendu ay doom du fi yendu, ay magi jëmb lañu. Gis nga xale bu tuuti bee maa ko indi léegi, nekku fi woon. Kon lii metti na, ku ñu dimbali daal lañ bëgg. Metti na trop ci jaboot. Sama yaay mii dama ne woon dama koy génne kër gi, moom moo nangut a génn, waaye su ma déggaloon day génn parce que lii dafa metti.
Nuyu yéen ñi ñëw pour seet si ñu ba ñu mën a jooy suñu dëkk ni ñu dëkkee nii. Ñun daal ñu ngi nii ci ndox mi, ku ñu mën a jàppale nag ñu jël. Ndox mi bari na, gis nga suñu néeg yëpp dafa fees dell ak ndox. Ku ñu mën a jàppale daal la ñuy dañuy jooy ndimbal rek. Waaw, parce que ndox mi am na la nga xam ne maire bi mën na ko, am na la nga xam ne chef de quartier ko man, mais am na la nga xam ne nguur a ko man. Chef de quartier bi nag moom waxtaan wax dëgg rek ca la. Wax dëgg fa Yàlla, bu ñu waxee dëgg rek, bu ndox xasee ñëw mu ñëw. Moom chef de quartier bi.
Moom ñëw na fi.
Mi ngi fi ñëw moom, wax dëgg fa Yàlla gisuma ko fi, mais nag am na ñu may dégg ñu ne maire bi am na ñu fi yebal.
Ñu fi yebal.
Waaw, parce que dëkk bi dafa bare ndox, dëkk bi yëpp ndox la, te bu ñu waxantee dëgg lépp maire bi mun koo def. Dafa am la nga xam ne il faut que nguur gi dugg ci, dugal ci loxoom. Nañu lu dëgg nag bu amee rek dañu wax dëgg. Chef de quartier bi moom wax dëgg fa Yàlla, bu ndox nee toq ñëw na, da nga koy gis ca pompe ba, mu ne ca pompe ba. Wax dëgg fa Yàlla xaw ma nag.
Man la Lamine Gueye, maa doon intervenir nii ci ndox mi parce que toujours depuis une semaine ñoo ngi nii ci biir ndox mi, nga xam ne guddi amuñu fi ñu tëdd, amuñu fi ñu kii. Xale yi lu mu gàtt gàtt dañ leen déposé ci kër goo xam ne benn néeg xat-xatloo bu fa nekk ak gêné kër jàmbur daanaka métti na ma. Lii ñu nekkee nii xam nga ne neexul, rafetul. Dañu nekk ci taatu ndox mi te ku jot ñun la koy viré. Du jar ñu xuloo, jar ñu xeex, ndax benn année rek la. Mais chaque année, chaque année nga war a defar affaire bi répercuté. Mool yaa ngi nii depuis un an nangam ñu war a defar, waaye dañoo marqué dañ ngeen fiy jóg, da ngeen fiy jóg, jóguñu fi tey, jóguñu fi ëllëg. Nañu firi wala ñu lett ñun loolu moo ñu gënal. Guddi lu mu guddi guddi daanaka ñun ñaari góor ñoo fi fanaan, ñi des ñoom ñoo ngi ci àll bi. Démb tëdd naa ba guddi fermé, xaj bi génne. Xam nga bu doon daw nga def ne xaj bi la, mais li parax parax ci biir ndox mi mënuma xam. Dama génn nit nit ba moo tax ma jël lële fatt ko, jëlal lële moo tax ma fatt ko noonu.
Parce que gis nañ fi bassin.
Waaw, dama ne dama gis luy yëngu ni ci biir ndox mi, xaw ma lan la, mais dama kii ba mu kii ma dégg muy yëngu ci fer bi, moo tax ma fatt ko noonu pour en cas, parce que toujours comme soo ñàkkee foofu fanaan it c'est obligatoire nga kii. Ñu jël suñu matukaay, man maa ko saañ na la jël brique tekki lu mu gënoon guddi, ma jël brique gën cee teg parce que xaw ma ni lii raam ci ndox mi lan la wala nangam.
Saa yi dañoo sonn moom, ku ñuy wallu dañ bëgg. Suñu néeg yaay nii fees dell, amuñu fu ñuy fanaan. Ñooy nii de, suñu kër yaay nii fees, néeg yëpp a fees. Maa ngi nii damay xuus si ndox bi te yor ay xale. Sama doom baay nii damay faj ba sonn, ay warwaraan moo dugg si ay tànkam ak yaramam.
Daal xam naa dara moom, comme Yàlla def ne ñëw ngeen, ngeen gisal seen bopp. Te ñun comme li ma gën li ma metti man mooy dafa mel ni comme si que ñun amuñu maire, te aussi amuñu maire, amuñu délégué. Man sax wax du ma ko nëbb parce que le problème nekk mooy ku toll ni Bara Gaye ñu fal ko élection maire, ànd ak moom ak Yewwi fal ko, ñu dem député, ñu amaat ci moom confiance, ñu falaat ko, tànkam tegu fii ba léegi minimum sax mënaluñu ko. Te pourtant nee nañ mairie bi amul xaalis, mais bu fekkee mairie bi amul xaalis, tey mi ngi réceptionné mairie bi, defaraat ko ba mu rafet. Mais la moindre des choses, xanaa sax ñi nekk ci ndox mi di nga ñëw xool leen, comprendre ma nii yaa ngi dégg, xool seen li nga xam ne mën nañ gën a soxla yu ndaw, surtout ay bot yoo xam ne war nañ ko mën a sol dugg ak moom ci ndox bi. Surtout am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir ndox ba tey, am na ñoo xam ne mëntuñ dëkk seen kër yi, mais am na ñoo xam ne mënuñu bàyyi seen kër yi à cause des matériels. 20 000 francs, 20 000 francs la fi joxe ne mooy gasoil, 20 000 francs.
Nous sommes tous là pour vous montrer le calvaire que nous vivons. Vraiment, vous pouvez le voir par vous-même, par vos propres yeux et en juger vous-même. Ça se passe depuis pratiquement plus d'un mois. On nous parle du plan Orsec. Mais on ne voit même pas les résultats de ce plan Orsec dont on nous parle. On nous parle de 700 et quelques milliards qui ont été engloutis, je veux dire, sous les eaux, bien sûr. Et puis on a un maire qui s'appelle Bara Gaye, qui a été élu récemment par nous, population de la commune de Yeumbeul Sud. On a tout fait pour l'élire.
Donc voilà, mais en cas de calvaire, le calvaire que nous vivons, il n'ose même pas pointer le bout du nez ici, alors qu'il est passé dans d'autres quartiers et tout pour leur apporter son soutien. Tout ce qu'on demande, c'est de l'assistance, parce qu'on a tous voté pour lui. Les cartes d'identité, bah, quand on en parle, ça a coûté 5 millions à tout citoyen sénégalais.
Ñu cotiser doole si jënd essence. Léegi moo doon daw ba léegi nag.
Dawatul.
Dawatul. Waaw, loolu moom am na fi. Ñoo ngi nii ci ndox mi rek, gis nga ñu nii, xam nga ni ndox fu mu am 3 fan 4, surtout ndoxum taw. Mooy loolu. Ñu ngi nii ci ndox mi, day la ñu xuus, yenn saa ñu jël ay xeer, yenn saa nga yéeg ci xeer yi daanu. Xam nga loolu yëpp mënta nekk. Gis nga suñu doom yi, bu ñu xëyee suba dañ leen di yóbbu fu amul ndox, fa lañ leen di yóbbu, fu amul ndox fa lañ leen di yóbbu. Buñ leen fa yóbboo, bu ngoon jotee ñu yenu leen indi. Xam nga loolu tamit metti
na. Ba pare damay root fii ndox, xuus dem sangu ji. Su ma ñëwaatee damay xuusaat taxawaat fi raxas samay tànk. Kon lii metti na. Ku ñu dimbali daal ñu jël, loolu rek la ñu bëgg, dégg nga? Dimbali leen ñu te Yàlla tax, ndox mi metti na.
Maire bi sonn na ay at laa wax. Ban kat ba ndox mi dalee dikk ak léegi ëpp na 7 at. Bés bu ne nii lay ndox mi di def. Tey nag daa raw, ndax tey daa dugg ci néeg yi, néeg yi fees del. Nii nii day doog a wàcc, ñu doog a mën a taxaw fii. Booba ba fii toog maa ngi sama kaw lal bee toog ca, aw ma fenn fu ma jëm. Kon nag ku nu dimbali ci ndox mi te Yàlla tax, ñu dimbali nu. Sonn nanu, sonn nanu ba sonn dem, te damaa jaboot, jaboot laa, te aw ma lu may kër gii, aw ma fenn fu ma jëm. Kon nag dimbali leen ñu te Yàlla tax.
Waaw.
Léegi yëpp ñu mel ni dafa tooy xepp.
Léegi sama dossier yëpp yàqu na. Daanaka ay kayitu kër ak lépp a ngi ci biir, lépp lépp yàqu na. Ma carte d'identité laa dese, kayit carte d'identité lépp, classeur baa nga nële, mën naa ko, mi ngi nii ci salle bi la. Télé tàkkatoo fii, rajo yi, lépp lépp mi ngi nii, mi ngi nii. Ventilateur bi keroog da doon tëmb, maa ko aj noonu, gis nga ko. Lii lépp ay dossier la, lii lépp mi ngi nii. Sama famille, kayitu juddu ku ñu am ko, certificat de vie collectif lu ñu mën a am, man maa denc lépp, lépp mi ngi nii, yëpp yàqu na. Gisuñu kenn koo xam ne mën na ñëw soulager ñu ne leen kat massa wala nangam ak nangam. Kenn gisuñu kenn. Barki dem ba léegi nii la ñuy dunde. Saa boo xëyee am yaakaar ne di nga gis kenn, da ngay tëdd ba guddi France doo gis kenn. Waaw.
Parce que léegi ñi ñëw say wax.
Te bi ñu kii daanaka bi ñuy nekk fi di meeting ak lu nekk, fu ne dugg nañ fa porte à porte di régler ka wax lu ne ñu dugg ci, mais soo amee jafe-jafe ba tey gisoo ci kenn. Kon loolu amul benn njëriñ.
Yéeme na torop. Duus yaa ngi nii, waañ yaa ngi nii, néeg yaa ngi nii fees na dell, bagage yaa ngi nii ñu aj suñu yére yaa ngi nii, néeg yaa ngi nii ci biir fees dell. Instant yi nii amuñu waañ, dañoo génn, waaw, ut fu ñuy fa tëdd nii pour bàyyi kër gi ndox bi wàcc. Nii daal la mel. Foofu la ñuy yendu, foofu la ñuy waxtaane, foofu la ñuy defee lépp. Waaw, amuñu fu ñuy tëdd nag. Néeg yaa ngi nii fees dell, bagage yaa ngi ci biir ndox bi. Yii man maa fi dugg nii di ko génnee nii pour am fu ma koy wéer di ko fóot ak yooyu moo feesal. Duus yaa ngi ne fees dell, néeg yaa ngi nii. Pompe yaa ngi nii ci biti, waaye ba léegi tàkkul. Dafa doxul, doxul de, nee nañ dafa paan. Nii nii suñu kër yaa ngi nii fees te yor nañ ay xale ba suñu xale yaa ngi nii suñu loxo yi dafa yàq, suñu doom yi war waraan yi moo leen sonal. Man daal su ma amoon lu may lasa, ñu dimbale ñu fii, génnee ñu fii, wala ñu xoolal ñu fu ñuy ne, sonn nañ, wala nag gaa yi pompe boog ndox bi dem. Loolu daal bëgg nañ ko torop, ku ñuy dimbale daal instant yi nañuy wër ku ñuy wallu.
Mais gis nga bu ñu pompé daal dina kii.
Bu ñu pompé moom dina xaw a wàññeeku, waaye instant yi nii wàccul, dafay gën a yokk. Nii ni fees dell la def.
Mais lii bu tawaatee,
Bu tawaatee beneen coono la. Te ñooy nii bagage yaa ngi nii ci biir néeg yi, mënaguñu koo génnee, ndax fii da ngay foog nga am xale bu góor bu lay jàppale fii bagage yi génn, waaye fii koo wax du nangu dugg, koo wax du nangu dugg. Lu yéeme.
Ah, lii moom métti na trop.
Metti na trop.
Ngeen di masa bu baax a baax.
Waaw, ñoo lay jërëjëf.
Machine bi bi muy tàkk daanaka moo wàññi ndox mi yëpp.
Ñaari fan, 3 fan ndox mi.
Bi machine bi tàkkul daanaka ci la ñu kii nii, mais ba tàkkoon ci boppam lii da nga koy évacuer mu wàcc, nga mën a am sax perron boo xam ne mën nga ci nekk ak xale yi. Mais machine bi tàkkul parce que gasoil suñ kii 10 000, kii 5000, kii taa jënd teg, su jeexee su ñëpp mënuñ ko dëkkee. Autorité moo mën a kii, sinon jël machine courant tegal ñu fi, parce que daaw jéeg machine courant moo fi nekk, yëguñu dara.
Tey ji loolu la ñu waroon andi ñu mën a dund ak moom. Mais li kenn mënta dund ak moom. Xale yi fee la ñu am, gisoo leen. Ça veut dire toujours dañ leen dàq. Benn néeg fee la ñu abal kii bële.
Xale yi dañ leen évacuer.
Dañ leen évacuer, duñ fi fanaan. Seen yaay ngi ni moom doo nga fi jaabante. Ñàkk pexe tax mu di ko def, waaye kon ñoom ñëpp kenn du fi jaar. Mais moom mi kii moom mooy mën a dàq daal di ñëw régler xale yi daal di delluwaat. Xam nga ne loolu mën ci dëkk. Te sama soxna ci boppam moom mi ngi fee, dafa feebar tension boo xam ne daanaka 3 ans mi ngi ko tëdd. Fi mu toll kooku dafa mën a dugg ci ndox mi. Te bu sangu jotee dañ koy jàpp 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 ba mu ñëw fii dugg sangu daal di génnaat ci salle de bain bi. Parce que it mënoo dëkk ci robinet jàmbur wala nangam dafa kii ci luñ la dimbalee rek.
Ma ci débat parce que man gisuma lu fi préfet indi, waaye 10 litres gasoil lañ lay jox. Kon seen plan Orsec bu amul sens. Yaa ngi dégg, Bara Gaye 20 000 francs la fi joxe. Te machine bi ah biñ ko si 2 jours xaw ma 3 jours def nañ ci 130 litres gasoil. Te sapeur pompier ñoo fi ñëwoon keroog indaat fi benn 20 litres ak benn 10 litres. Su comprendre wax nii, voilà. Bu weesoo loolu, Maysa moo ñu indil machine électrique bii nii, Maysa Sall. Comprendre nga, moom chaque année moom mu def effort. Est-ce que comprendre nga, moo ñu indi machine électrique bi, mais malheureusement machine électrique bi dafa am tuuti panne ndax moteur bi moo xaw a lakk. Mais moom ut na koo xam ne sax mu ngi koy defar. Est-ce que comprendre nga wax ni, même bi délégué bi ñëwee wax na ko ne ko carrément, xamal ne ko carrément ne machine bi dina tàkk, te bu tàkkee pendant même pas 2 jours, même pas benn fan, mu dégager ndox bi yëpp. Kon tey jii moom mi nga xam ne nii mun am na ko, moom du maire, du délégué, du dara. Ndege moom moo mën loolu, sàkkatuma ak nag ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk mbagg. Du eau de javel boo xam ne sax ñu naan ay bàjjenu gox ak paate ko, man gëwma ci kenn, parce que amul kenn koo xam ne mës nga si ñëw sax ba ñëw yëkkati sax benn butéel eau de javel bu gën a ndaw nga ne am sotti leen ko ci ndox bi, parce que lu mu gàtt gàtt ndox bi am na ay insecte. Suñu propre moyen lañ koy defee su bopp. Fii ngeen taxaw nii, ndox bi ngeen taxaw nii, dama ciy sotti plus de quatre grésil yoo xam ne mën naa ko sotti sama bopp, parce que dañ ciy dugg di ci dox. Moo tax xoola insecte, boo xoolee suuf, insecte bu dox lay dee, parce que man maa ko defal sama bopp, sama propre moyen bopp la. Ndox mi ci bi tamit man maa jël suma xaalisam jënd grésil sotti ko ci mbedd mi, parce que gis nga dañuy xuus, amuñu solo, ñu daal ngi nii, amuñu ay bot, amuñu dara, suñu daal la ñuy xuusee.
Ce qui veut dire qu'on l'a élu, chacun a versé 5 millions pour lui, le maire. Alors, en cas de calvaire, en cas d'inondation, qu'est-ce qu'il a fait? Bah, sa participation, c'est une modique somme. Donc, on la remercie, c'est 20 000 francs. Avec cette eau qui se trouve là, 20 000 francs ne peut pas évacuer les eaux. Mais il n'ose même pas se pointer ici. Donc voilà, à quoi il nous sert en fait? À quoi il nous sert? Il ne fait que des promesses, des kounkandéries, je dirais. Donc voilà, on en a assez, on en a marre. Donc, bah, qu'il nous laisse gérer notre situation nous-mêmes, quoi. Il n'a pas besoin de venir ici pour faire de la politique. Donc voilà, c'est tout ce que j'avais à dire.
Il n'est pas venu ici.
Non, jusqu'à présent, il n'a pas mis les pieds ici. Bah, il est allé aux alentours et tout. Bah, je ne sais pas.
Ni de délégation, ni.
Non, il n'est pas venu ici. Il n'a pas osé mettre les pieds ici. Donc voilà, il ne raconte que des kounkandéries, je dirais. Il n'est pas venu. Les gens ici l'attendaient. Bah, il n'a pas osé. Bah, je peux dire qu'il n'a pas osé venir ici. Parce qu'il sait très bien qu'on l'a très bien soutenu lors des élections, mais il n'a pas rendu la pièce de la monnaie. C'est ça, il n'est pas venu. Il n'ose pas venir, je dirais. Donc c'est ça. Il a envoyé 20 000 francs, mais bah, 20 000 francs ne peut pas drainer les eaux ici. On lui a donné des cartes d'électeurs, on a voté pour lui. Les cartes d'électeurs et cartes d'identité nationale du Sénégal, ça a coûté 5 millions à tout citoyen. Donc les citoyens de Yeumbeul Sud ont participé chacun à hauteur de 5 millions pour l'élire. Alors qu'est-ce qu'il nous rend? 20 000 francs. On n'en a pas besoin. Franchement, il peut les garder pour lui. On n'en a pas besoin. Donc c'est ça quoi en fait.
Merci.
Mën a dimbali ci suñu lii, suñu fi mën a jële ñu jële ñu fi ñun, loolu mooy li ñu gënal. Parce que chaque jour di bind ko di lu ne ñu diñu ko dig, amul benn sens. Jafe-jafe bi ñuy dund chaque année dafa metti, dafa metti. Maa ngi ne semaine Yàlla liggéeyuma. Sama doom bi moom mujj barki démb démb ma ne ko jógal nga xëy, mënoo fi nekk ñu toog kenn ku nekk toog. Waaw, su ne dañuy joxe ñuy togg, ñee dañuy togg, ñun dañuy togg. Léegi nag loolu mënuñ cee dëkk. Su demee liggéey ma nga toog. Moo tax tey ma dox lu mel nii ñu mën a dox.
Boobu léegi daal kenn ñëw fi, kenn jàppale woon si.
Kenn jàppale ñu ci dara dara.
Ndox nu mel nii.
Kenn bind jàppale ñu ci dara, dañ fa gisul kenn, kenn ku ñuy jàppale ñun gisuñu ko, gisuñu ko, gisuñu ko. Loolu nag moom mooy li ñu sonal.
Néeg bi dafa feesoon del, locataire fa newoon. Xam nga ne su loo ci mën a ñoo la daan dimbali. Mais ñi kenn kaa ngi ne bagage am yëpp mi ngi nii. Seen kër moom ngeen duggoon foofu te ñoom Ousmane. Fo moom moo génn rakam bu voyagé woon, mu ñëw fekk néegam fees, mu ñëw ma jox ko néeg bi. Keroog la bagage yëpp dafa nekk ci ndox mi. Xam nga loolu metti na. Kële moom it noonu, mu ngi naan maa ngi dem ba ndox mi wàcc nangam. Bu ndox mi wàccee te defaraatu, bu ñëwee ndox fekkaat ko fi rek, amul sens, amul sens, amul benn sens. Baax na.
Sapeur yi moom, sérieusement parler, amuñu accompagnement bu war, ndax lii warul am, parce que machine ba muy tegu fii ndox amu fi, tuuti ndox moo fi nekkoon. Mais dañ doon def, nee nañ ay ordre lañ jot ci li ñu wax, nee na ordre lañ doon jot, mais du cadre ordre. Damaa gëmul ni gasoil bay mat moo waral ñu naan ordre. Nee nañ dañ leen wax ni tant que tawul bu ñu taal, bu tawee ñu taal. Mais ndox buy fekkante di fekkante waat, mais bu yàggee mu jur musiba. Mais bu fekkee ni carrément ñoom ndox bi ñëw na, ñu évacuer ko, ndox beneen ndox bu ñëwaatee mun amee ko, kon tey lii du am. Mais ñaari taw, yaa ngi dégg, yëpp ñu fekkante ci benn jour, mais mun amee ko day metti. Bu fekkoon ni machine bi ñu ngi koy dawal comme ni ñu ko war a dawalee normalement, kon tey lii problème bi duñ ko am. Mais nag manque de moyen la, maanaam amuñu gasoil. Ñoom nag nee na dañu leen wax ni leen tant que tawul bu kenn taal machine yi, mais du loolu amul. Question de moyen la. Lan la? Dañoo amul gasoil bu doy. Bu ñu amoon gasoil bu doy, kon loolu duñ ko wax. Ñoo jéemal suñu bopp. Voilà, fu mu toll nii ñu ngi dem rayante léegi léegi nii benn 30 litres gasoil pour minimum sax wàññi ko ba nit ñi mën a am fu ñu dox. Comprendre ma? Te xam nañ ne loolu mënul dara, mais na daw au moins, buy daw wàññi ba bañ yeneen, parce que tamit yeneen entourage bi day xëcc yeneen ndox yi day ñëw. Mais bu fekkee mi ngi daw, comprendre ma ni au moins dina wàññi tuuti balaa leneen di xew, ñu lijjantiwaat leneen defaraat ko. Parce que nit ki tamit fi nga am foofu ngay suturloo. Ñoom gënuñu ñu, gënuñu ñu ndey, gënuñu ñu baay, gënuñu ñu judd. Yàlla nag mooy cërale, te nit bu la Yàlla cëralee da ngay xam ne yow sunu borom dafa maa cërale. Lëm la cërale nag nga bokk kook jaamu Yàlla yi. Ñun gis nañ fi Amadou, gis nañ fi Modou Mbène. Est-ce que comprendre ma ni tey jii Bara Gaye bi nga xam ne man votel naa ko ci deux élections yëpp, ah, Modou Mbène li ma jariñ sax jaruñu ma ko moom, ndax Modou Mbène fekk na ma ak 80 litres gasoil daaw, te Bara Gaye defu ko. Comprendre? Kon confiance aveugle la boo xam ne population dañoo am, dañ ko am ci moom. Comprendre ma ni kon dafa war a mën a jël ci propre moyen boppam, bañ a xaar état ci lenn. La mu am, mu néew mu bari, mu bokk ak askan bi. Bu waa ñu xam ne kat kii amul, mais mi ngi jéem. Mais doo réceptionné sa mairie, defar ko ba mu très bien, ñu wax la nga ne aw ma xaalis, def ci ay millions yu bari. Yaa ngi dégg? Kon loolu mu bañ ko waxee affaire naxaate la.
La woon boo xam ne xar yi fi newoon, daanaka ndox mi moo rey yëpp. Mi néegu xar baa ngi nii, néegu xar baa ngi nii.
Xar yi fi nekk dañoo dee.
Xar yëpp ndox mee leen rey, xar yëpp. Man dama daan yari xar chaque année, du ma jënd tabaski, du ma jënd dara, damay yar jaay. Mais gis nga ko, ñemeetoo ko, parce que jege ko soo ñëwee seen wey yi mooy dem ba di am ay sax, affaire yooyu. Nga woo vétérinaire kii, mujj gi da ngay jekki xar mi tëdd. Xam nga loolu it amul, dafa metti, dafa metti. Ah, douche baa ngi noonu fa fees del, wàcc na sax, wàcc na, ndax machine bu tàkkoon 2 jours yi ñun dañuy am jàmm, dinañ mën a ŋàcc la génne ko, mais.
Sérieusement parler, man Bara Gaye maa déçu moom, sérieusement parler. Voilà, man daf maa bett moom, sérieusement parler. Délégué bi, man gisuma lu mu fi joxe. Nee na moom joxe na, mais man li ma gis 3000 francs la.
3000 francs la joxe.
Waaw, man loolu laa gis. Li ma gis laay wax, waaw. Parce que dañ ne Bara Gaye moo joxe 20 000 yi, mu ne benn 20 000 bi teg naa ci 1000 francs, muy 30 litres, moom délégué. Ñu ne waat am na ko joxe waat 20 000 francs, mu ne tegaat naa ci 1000 francs, muy 30 litres. Tey tamit ñu ne am na ko joxe 20 000 francs, mu génne waat 1000 francs tegal ko ci. Kon loolu ñaata la? Du 3000? Ah, man 3000 yooyu laa gis, ndax nit moom booy wax, wax la, waxal sa bàmmeel. 3000 yooyu laa gis, mais xam nga lii ñaaw na. Waaw, lii ñaaw na trop. Chaque année ñu bëgg dëkk ci lii ba kañ? Waaw, yàqu-yàqu moom, sérieusement parler, bu du ma ko wax parce que dafa bari. Comprendre nga wax nii, dafa bari. Fu mu toll kër gi sax kenn nekku fi. Waaw, yàqu-yàqu moom, wax dëgg fa Yàlla, mënu ma kaa xayma, parce que su ma taxee di la ko xayma damay nax sama bopp. Mënu ma ko, sérieusement parler, ndax Olof dafa ne li na fàng kenn du ko jeex. Kon loo xam ne yéen a ko gisal seen bopp, kon c'est pas la peine may wax yàqu-yàqu yi ni mu toll. Comprendre nga? Jaru ko. Yaa ngi dégg? Ndax nit ñun nii lañ, mooy li ma la wax rek, lii lañ am, mu neex mu naqari, lii lañ am. Ñi Yàlla may nag gënuñu ñu. Kenn ku nekk nag ak sunu borom lam lay séddee. Xëy na ñoom Yàllaa leen séddee loolu, mais gënuñu ñu ndey, gënuñu ñu bàyyi, gënuñu ñu juddu, mais Yàlla nag mooy cërale. Comprendre ma ni? Waaw, xeebu ma nag li ma am, parce que lii nii, mu neex ma mu naqari ma, mooy sama sac.
Mooy sama sutura, ndax au moins daan naa fi sutura ba te ma Samba xamalu ma Demba. Kon donc man lii laa am. Mais bu dee may nekk ci ndox ba keroog muy génn, dama ci nekk ba keroog muy génn, ba keroog Yàlla dama may leneen. Voilà, ñun ñëpp xam nañ Sénégal dafa metti. Ñi am dimbaliwuñu kenn, seen bopp rek la ñuy defal. Comprendre nga? Dañ lay woo téléphone naan la defal lii, defal laa, te du kenn du ci yëkkati xaalisam ne am maa la jàppale lii ngir nga def lii. Voilà, kon donc nag ñun duñu xeeb lu ñu am.
Universel Vision.
V Universel Vision.